Internautes de la Ouagadougou Vision, ravi de vous retrouver, di leen dalal jàmm ci seen émission Jotaay bi. Comme ni ñu koy defee rek saa su ne, ma ciy ànd ak sama xarit, sama frère Maxu. Maxu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Osé, di la kontaan aussi, di nuyu baax a baax képp rek ku seetaan seen chaîne Ouagadougou Vision, di leen wax salaamaaleykum seen émission Jotaay bi.
Ñu leen di dalal jàmm nag ci biir jotaay bi, ni ñu koy defee saa su nekk rek, di andi des thèmes yoo xamante ne lépp luy ñëwal askan bi rek lay daal di doon. Maxu, tey ñu andi thème boo xamante ne wax dëgg Yàlla, gëm naa ne bu ñu ko waxee ñëpp dinañ ci gis seen bopp, parce que ñëpp la laal, muy lan? Cherté de la vie au Sénégal. Dundu gi métti na trop trop fi mu toll nii au Sénégal, Maxu.
Dëgg la Osé, en tout cas nekk na thème boo xam thème bu am solo boo xamante ne ñëpp ko war a déglu, parce que instant bi ñu ngi koy dund, dund bu métti quoi, bu métti lool sax, muy mag di ndaw, comme góor comme jigéen. Aussi ñu wax aussi waxtaan fii ci émission bi di Jotaay bi, jëm coo am tuuti solution daal.
D'accord, mu nekk loo xamante ne xëy na les causes nekkul lu ci ñiy yokk nii rek, parce que ça va au-delà de ça. Parce que gëm naa ne pour nga yokk mbir ci produit ak bu mu mënti doon au Sénégal, il faudra l'aval du gouvernement. Donc est-ce que du ñoom ñooy accordel ñi nga xamante ne ñoom ñooy entreprise yi ñu yokk seen i produits?
En tout cas loolu mën dégg rek, xam na métti na quoi, parce que jamono ji léegi tout est cher. Man xaw ma état bi bay yokku, xaw ma moo gars yi koy déggu, mais en tout cas maintenant tout est cher, lépp a cher, foo laal métti na, foo dugg sa loxo métti na. Alors que autant dund bi neexoon na quoi, da nga doon xëy say parents wàcce ration mu mat sëkk sa kër, que ça soit muy ceeb, diwlin, suukar, saabu, lépp complet. Mais léegi mënutoo ko am normal sa kër, da ngay xëy jënd par détail. Alors loolu mun na ñàkk quoi, parce que dëkk bi ñoo ko bokk quoi. Nañu xool waxtaanee suñu biir quoi, xool nu ñu trouver solution ba lépp yem, ba kenn ku nekk mën ko am facilement quoi.
Te ñu xam ne aussi doole yemul, parce que bu ñu jëlee exemple ci li nga xamante ne yokk bi gën a récent muy mburu mi, am na ñoo xamante ne buñ ci tegee li ñu yokku du leen sax déranger, duñ ko yëg. Mais am na ñoo xamante ne xëy na pour amoon miche mburu bi à 150 autant sax dina jafe, waxatuma laa nag ñu yokk ci dara.
Dëgg loolu mooy que ni doole yemul quoi. Xam nga juróom kese la, am na ñu ko am, am ñu ko amul, comprendre nga. Léegi mu dem léegi ba ñu ko jaayee, nee nañ léegi 175 ñu ko jaay kilo miche quoi, 175. Am na ñoo xam ne am nañ ko, ñoo xam bu ñu yeewoo pour ñu am mburu rek c'est tout un problème, comprendre nga. Kon affaire yi fépp la méttee, ka nga am wala nga ñàkk, instant yi fépp la méttee. Vraiment affaire yi c'est tellement cher, nañ ko waxtaan daal, xool nu ñu koy régler, parce que lii aussi man mun ma daa ko ni farine bi nii dëgg la cher na quand même, cher na aussi, taxi yi cher na, dinañ yokk aussi poids mburu bi, mais ba léegi man poids mburu bi fu mu toll la toll ba léegi looy toll.
Mais bu ñu jëlee li nga xamante ne foofu noonu dañuy yokk poids mburu bi, yokk njëg bi, ça revient au même. Gis amul changement en fait.
Amul changement.
Parce que nga yokk ko, yokkaat njëg bi, kon xëy na yow li nga doon daw ci cher bi farine bi cher dama voilà, ba tey benn la. Donc bu ñu yokkee poids bi tamit, yokk xaalis njëg bi, ça revient au même, amul impact li nga xamante ne moom mooy ñi koy jënd rek ñoom ñoo ciy sonn. Te état bi war na gëstu tamit taxes yi nga xamante ne mu ngi koy teg ci kaw entreprise yi wala produit yi ñëw, ñu jéem ko xool bu baax. Est-ce que ñun du ñu gën dem ba favoriser li nga xamante ne nag mooy production locale, mu yomb ci ñun ñu utiliser ko sans pour autant ñu sonn ci yenn sonn yi?
Loolu aussi yaakaar naa war na mun nekk de, maanaam bay dundee quoi, li nga moom nga dundee ko quoi, que ça soit muy suñu dugub, ah, muy suñu ceeb, muy suñu lépp quoi, ñu mun ko gérer suñu bopp. Mais lu tax affaire gën a cher, mën naa am que ni li muy jógee si yenn dëkk li ñëw moo tax mu gën a cher quoi, parce que lu ci bari jógoo fi quoi. Comme ceeb tey jii nii Sénégal am na ceebam fii ci dëkk yu bari ci vallée bi, mais duñ ko lekk lu bari ndax nee nañu peut-être liggéey bi baaxul, am nay xeer et tout, mooy loolu. Léegi ñu bëgg ba yeneen ceeb yu jógee yeneen dëkk ñu Sénégal, loolu aussi de foo jaar mu cher, parce que jógewu fi. Bu ñu xoolee taxi rek day cher, day cher trop. Donc dañu xool est-ce que kon nu ñuy dundee lu ñu moom.
Je pense que moom mooy ëpp importance. Te bu ñu demee ba nar a dundee li nga xamante ne moom la ñu béy ci réew mi, nañ ko saytu, ñu xool ko, defar ko ci anam yoo xamante ne képp ku ko utiliser aussi doo am dara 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 lu la ci metti, parce que ceeb bi ñuy béy déjà moo gën a neex a digérer. Donc dina buñ ko demoon gën ko réformer, seggaat ko, toppatoo ko ba xeer yi ñu ciy wax wala yi ñu ciy wax yëpp duñ ko gis, yaakaar naa kon nit ñi dinañ jël ceeb boobu noonu utiliser ko, parce que ki nekk extérieur.
Parce que gars yi nee nañ ni ñu koy toggee mooy métti quoi benn instant.
Ay foog nga def ko def la pour mën a nekk normalement.
Nga xooj ko.
Léegi loolu la gars yi daw, moo tax ñuy dem di utiliser beneen ceeb bi. Kon bu ñu bëggee ñu aussi jël lu ñu moom, nañ ko def liggéey ba mu baax quoi. Comme ça ñëpp mu ngi koo jëriñoo daal.
Liggéey ko ba mu baax, ñëpp mën ko jëriñoo, nekk na loo xamante ne vraiment dina ci am solo bu baax a baax a baax. Moo ko bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne moom mooy ci yokkum mburu mi ba tey rek, ñu ngi naan Momar Ndao moo jiite woon négociation bi, mooy DG Ascosen. Voilà, moom nee na wax ci biir waxtaan bi, mburu mi dinañ dem ba ci biir xëy na bu ñu wàññee, parce que saaku farine bi dafa yokk tamit. Donc bu ñu ko wàññee, ñoom aussi dinañ dem ba wàññiwaat ko. En plus bu ñu yokkul, xëy na dina am des pertes d'emploi yu ci am. Bu ñu yokk, donc li ñuy yokk xëy na moom la ñuy fayee ñi nga xamante ne moom mooy seen employé ba mën leen a téye. Mais est-ce que kon loolu du kii boo xamante ne gouvernement bi, c'est pas responsabilité gouvernement?
Si, am nañ ci part nag, parce que kay bañ créer manque d'emploi bi moo tax peut-être ñu yokk ko pour mën a téye seen employé tamit, parce que bu su mën na am aussi que su fekkee yokk nañ ko, am ñu employé, liggéey bi du dem. Donc dañuy téye donte yokku na, ñu ku nekk mën a gérer sa liggéey daal, mën aussi gérer li nga doon gérer. En tout cas daal, bu ñu bëggee dëgg-dëgg daal, nañuy jéem a xool trouver benn consensus bu baax a baax a baax, jéem a wàññi affaire yi, wàññi bagage yëpp nag, que ça soit muy meew, ceeb, lépp daal, pour ñëpp mën koo am facilement. Comme autant nga yeewu, doonoo yeewu osé sa yaay tegal la fonde bu baax, wala nga yeewu fekk sa yaay dem boutique ba, balaa ngaa yeewu mu jënd pain, dafa la chocolat yëpp tegal la ba mu. Mais léegi amatoo ko, mënutoo ko am léegi, mënutoo ko am. Tout est cher. Da nga yeewu, ku ne nga jox ko 200, dina ndékki, mu dem kolo kolo am lu mu ndekkee, donte matul, mais da ngay kolo kolo am na ndekkee. Daa cher quoi, c'est tellement cher.
Nekk na lu metti trop, te war nañoo gëstu ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan bi, parce que ñoom ñoo ciy gën a sonn. Xëy na ñu bëri seen loxo jotul gannaaw, nekkuñu ci pays boo xamante ne dafa développé, au 90 % sax de la population est développée. Donc dañu xoolaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gannaaw, ñi nga xamante seen loxo jotul seen gannaaw, ñu sóor leen bu baax a baax a baax, parce que sonn nañ. Denrée alimentaire, c'est une nécessité, nécessité la pour dund, pour la survie de l'homme. Donc bu ñu ko cheralee ba accès bi metti, donc dañuy sonn. Dinañ dem ba à un moment donné xëy na nga matal trois repas yi sax day nekk problème.
Ba léegi amul trois repas léegi nii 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 am na de, mais c'est rare. Dañuy añ tibb reer pour guddi gi, parce que bu ñu togg dépense benn 6000 francs añ, bëgg a joxe reer 3000 francs, déjà boo ko dina dëkk di nga sonn, day metti. Moo tax gars yi de noonu la ñu sax affaire léegi. Waaw, en tout cas metti na trop trop sax léegi, trop.
Na trop, nañ ko xoolaat, def des subventions. État xëy na bu doon subventionné tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy entreprise yi, ñoom dinañ mën a yërëm askan bi. Mais buñ la subventionné wul, cheral lépp li nga xamante ne moom mooy matière brute bi ngay defaree mburu. Buñ ko cheralee ba pare, bëgg laa buñ la tegalee ay charte yoo xamante dafay metti, kon yow li ngay mën mooy cheral say produits, te loo xamante ne foo jaar nga dundee ko. Il faut que ñu seetaat bu baax a baax a baax ni ñuy defee seen charte.
Dama gisoon ko man que ni ak ku mun doon nga nekk ci réew bi, li nekkoon li nga war a njëkk a def mooy boo yeggee rek yow wàññi li gars yi di dundee quoi. Comprendre nga? Lu njëkk li nga war a def mooy li gars yi di dundee ba pare, pas yeneen ñi quoi, mais li ñuy lekk ba pare na njëkk ba pare nga soog a wax leneen quoi. Mais li ma gis ni mooy en tout cas doy na waar trop, xamoon na ba xam.
Vrai, wàññi li ñuy dundee. Wàññi tamit location bi, parce que Dakar location metti na fi trop trop trop. Nañ ko wax, bokk na ci li nga xamante ne gën na sonal père de famille. Parce que ñu ci bëri nekk ñu ci seen kër, dañuy louer. Boo jëlee sa salaire, boo ci fayee loyer, li lay desee xëy na mun du la mën a sax subvenir ci sa mois bi. Donc location bi tamit war nañ ci saytu bu baax a baax. Maa ngi dégg récemment ñuy génne benn communiqué que benn borom kër amatul droit demander, bailleurs yi amatuñu droit demander seen emploi kii ñi ñëw pour louer plus de 3 mois, plus de 2 mois. Donc voilà, caution bi c'est fixé à 2 mois. Mais tey ma bu ñu xoolee ku jël investir, jënd terrain, leb banque, tabax ba mu baax, bëgg louer, ñu ne la dañ ko yemale à 2 mois, te yow xëy na yow ci li ngay liggéey noonu kenn jàppalewu la ci, est-ce que loolu tamit dina yomb?
Non, du mën a yomb benn instant, du yomb quoi. Dëgg la, sa terrain yaa ko moom, sa kër yaa ko moom tamit, mais affaire na tegu si yoon quoi, comprendre nga? Parce que mais am na yenn kii yoo xamante ne du yoon, nit ki ñu ngi koy loué, du yoon quoi.
Day métti métti boo xamante ne te léegi weer ay weer daf day jege. Da ngay fay léegi léegi nii, toogaat mu mel ne comme si da nga ko pousse mu ñëwaat, nga war a fay beneen weer. Dafa métti, surtout bu nekkee lu cher, daa métti trop. Kon nañu gëstu ñi nga xamante ne aussi amuñu kër. Comprendre nga, doole yemul, yemul quoi. Yow am nga, kii amul, da nga koy jàppale mu mun dëkk quoi, nekk nekk bi aussi jàmm na ñooy quoi. Kon ñu aussi bailleurs yi jàppale locataires yi aussi, loolu am na solo, waaw.
Parce que même, quoi qu'on puisse dire, sa alal moom kenn mu du la ci forcer lenn. Mais bu ñu dawalee yërmande rek, xëy na dina faciliter la tâche. Bu ñu dawalee yërmande, dina tax xëy na ku nekk jàppale sa morom, parce que mënuñu jël li nga xamante ne moom mooy kër, cheral ko ba li ngay amee fii, li ngay louer chambre à Dakar, boo demee dans certaines régions moom lañ lay louer kër.
Kër entier am na, waaw, kër entier. Waaw, nga
Mu nekk loo xamante ne métti na trop dund bi daal.
Te daa mel ne Dakar la gën a cher location bi.
Fii la gën a cher.
Waaw, fii la gën a cher quoi.
Moom, macha Allah.
Mais yeneen village, yeneen dëkk yi moom seru fa quoi, fii la cher.
Fii rek la cher à Dakar. Donc war nañu xoolaat affaire yi quand même, alléger durée bi, alléger li nga xamante ne mooy mettit bi ñuy bi mu metti ci askan bi.
Te aussi ñu muñal aussi locataires yi quoi, parce que nekkul chaque mois nga am xaalis. Comprendre nga, nit ki boo ñëwee rek bu ko ne temps ngay fay jour tel, déedéet. Waxtaan ba jubóo quoi, ba trouvé benn terrain. Mun la carrément man mois bi la am xaalis wala jour bi la am xaalis quoi, bu la jotee mu ñëw fay si la. Te aussi bu fekkee jot na te amoo xaalis, na nga ko terew ne amoo xaalis quoi, ñëwagul quoi, mu xam. Mais bul bàyyi ba mu jot te gisul la, muy ne yeneen problème.
Mu andi ay problème.
Voilà.
Que ñu bëri bailleurs yi loolu la ñuy jànkonte la, parce que nit da lay ñoom ñu ci bëri seen kër yi ñuy luyee ci la ñuy dund tamit. Fin du mois day jot, ci la ñuy def seen besoin kër. Donc boo toogee xëy na ba weer bi dee nga koy door a naan du ma am wala affaire mu doog di la déglu déggu la, da nga koy handicapé, di nga handicapé sa bopp, handicapé ko moom mi nga xamante ne ci la yaakaar pour dund. Donc quoi qu'on puisse dire daal, il faut que ñu jàppalante, il faut que état bi subventionné ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor borom entreprise yi. Yaakaar naa bu ñu leen subventionné rek, ñi nga xamante ne ñoom ñooñu dinañ yërëm ñi nga xamante ne moom mooy population bi. Donc maxu mu nekkoon suñu thème tey bi. Du ñàkk ñu andiwaat ay yeneen leeral ci li nga xamante ne moom mooy li waral yokk yëpp ci produits alimentaires yi actuellement.
Donc ñu nuyu ñëpp, ah, di leen kontaane, di leen aussi jox rendez-vous beneen numéro jotaay bi. Dina wax merci beaucoup ci képp rek kuy seetaan Ouagadougou Vision. Merci et aussi à la prochaine.
La prochaine. Ñu leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen wax rek bu leen fàttee abonné ci li nga xamante ne moom mooy Ouagadougou Vision, ngeen am tous nos programmes. Di leen remercier bu baax a baax yéen ñi ñu doon teewlu, di leen jox rendez-vous aussi très prochainement.